Président Lamine Gueye, am na solo. Alors Abdou Nguer, ba tey ci question bi nga xamante ne peut-être Horizon Sans Frontières mu ngi ciy woo autorité yu yees yi ngir ñu jéem a xool naka la ñuy sauver li leen di médias yi. Mais tamit dégg nañ li nga xamante ne peut-être le président de la République wax na ko jëmale ko ci médias yi, ci li nga xamante ne peut-être moom moo di jàpp na ne président Macky Sall dafa bàyyi bay dem doogo nekk ku généreux ci li nga xamante ne moom moo di baale fisc bi.
Xam nga, man damay dellu ci wax ji ma paa ba waxoon rek, nee na ma kii jàkkaarloo yow di la wax te li muy wax nga xam ko, xam ne du dëgg, xamal ne la muy nëbb tam du dëgg. Man foofu laa kale. Moo tax keroog bi ma souffrir bi may seetaan le président du Sénégal, yéen Sénégal seen président, parce que man fan yi di ñëw damay dem wuti nationalité suisse. Man Suisse laay dem dëkki après, waaye leen nag Sénégal moo daal ci gàttal. Horizon nag yeex nañoo wax de, Horizon Sans Frontières yeex nañoo wax de. Bu dee ñoom nii la ñuy walloo kuy bëgg, yéex nañoo wax de. Ñoom dañoo bàyyi ba presse bi laati kaaf maanaam.
Bu ñu jaawale, du Horizon Sans Frontières ONG bi nga xamante ne.
Bu mu ci doon rek yéex naa wax de.
Boubacar Seye.
Non, waxuma kooku moom waxumay waxam.
Bii nii Reporter Sans Frontières.
ku mu ci doon rek yéex na. Reporter Yéex na de.
waaw. Sans Frontières.
Ku mu man di doon rek yéex na moom. Yow doo bàyyi ba nit ñi di bëgg a dee di souffrir ba maanaam nit ñi muñ nañ sax ba léegi moom maintenir nañ affaire yi, parce que Diomaye, xam nga waa Pastef dañu foogoon ne suñu ñëwee fii un an xoj presse bi, un an ñëpp lâché di raam seen ginnaaw. Mais fi ne un an yi da leen a bett, un an yi ni presse bi résister seen kanam nii ak leen a bett, te leen a bett trop trop, parce que foogoon nañ bu ñu leen xojee at ñu bari bàyyi, mais xoj nañ leen at, ñenn ñi maintenir ba léegi samp taxaw, te yàgg-yàgg ñoom ñooy delloo avance. Presse bu mat li mu doon, képp ku ko song cim réew, say tànk mooy jiitu, sa bopp mooy jiitu sa tànk ci suuf. Waaye nag àqu aji saara leen dal yéen presse bi yépp nag, ndax am na, xam nga dañ ne kër pitax lakk na lakkaale kër njugub. Pitax tooñut, njugub moo dem tooñ fexe këram lakk, mais moo pitax dëkk ci garab gi munta mucc. Yéen dafa am lu fi xewoon, yéen ñëpp ñii waaf, ñii jël position, ñii di wax dëgg, mais ñi doon wax dëgg rek bariwut, tuuti ñoo doon wax dëgg. Léegi nag ñi du doon wax dëgg ëpp. Moo tax bi duma yi ñëwee Yàlla boole ñenn ñi sax, Yàlla dina leen épargner, parce que am na loo xam ne bu wàccee ci réew wala ci dëkk nga jël ci position boo xam ne sa diggante ak Yàlla la, même bu Yàlla di duma ñooñu dina la teg à côté, ndax dina xam ne yow defoon nga samay ndigal, ndax waxoon nga dëgg te Yàlla tax, kon du la duma waale. Waaye ki xam dëgg gi noppi naafiq la, ki xam dëgg gi waxu ko naafiq la, ki xam dëgg gi wax ay caaxaan na kookoo gën a raw ñëpp. Te dafa bari woon jamono boobu ci presse bi, Sonko di leen yuus bu Papa Alé sàccee ay kii jàmbur, document armé, ngeen dem défendre ko ci lu dul dëgg, mu leer ne moo tooñ. Bu Pape Alé demee sosal benn général, ngeen défendre ko. Tey bi ñu leen di buggal, ana Pape Alé? Ma nga nee na mugg RTS, salaire am bu ne dut, yor oto bu ne muut, lijjën talu leen sax de. Mas na leen a plaider rek yéen presse bi, maanaam lii ngeen di plaider nit mas na ci yëy yàbbi, pourtant lacrymogène nañ leen ndax moom lu ne. Moo tax Yàlla ak juste nii la def. Boo jëlee sa bopp préféré ne damay dem ci teen bi xaru, moom du la téye say tàng de. Yàlla mën naa téye say tàng de bu ko neexee de, bu ko neexee mu wut, mais dalay bàyyi nga dem dugg nga dee. Xamoon na ni da ngay dee, mu fudd la ba nga nooy, parce que nag yow yaa préféré dem. Léegi nag président Diomaye da leen a saaga yéen, parce que ni mu leen saaga mooy nee na yenn, nee na convention yi saagakat yi lañ ko doon jox. Maanaam moom sax waxul ñenn ñi de, xam mënoon na ne yenn convention yi gis nañ fi mu doon dem, mais dane ñan lañ doon jox saagakat yi? Gis nga ko daal di kii kanam gi nag xaw koo kii naj daa ne yéen nan lañ doon jox sa kii yow may mun na mooy saagakat yi ñu doon saaga Ousmane Sonko waa Pastef. Nee na ñooñu lañ doon jox convention yi. Te Walfadjri amoon na convention de. Kéwélo bii ngay gis, ñoom Babacar Touré, ñii ñëpp amoon ay convention ci nguuru Macky Sall. Tey ñu jël ne ba pare weer leen, maanaam jël li nga xam ne ñu leen jox daat koy sànni ci internet ba, ñu naan diw jox nañ ko nangam, seen bi nangam la doon am, seen bi nangam, weer ñëpp. Moom mooy moom Diomaye ba pare ñëw na leen baaluma leen impôt. Macky Sall njëkkoon naa baale, bii mooy ñetti baale, xaw ma ñaari baale, même Covid ba sax yenn yi daa bàyyi woon mu jàll. Abdoulaye yàgg naa baale. Léegi moom mi baalewul lu mu yor, moom nee na baalewul de, mais mi ngi dund jafe-jafe économique, yorul tus. Loolu tax nga xam ne soxor baaxul, maanaam yow baale woo mais yoroo dara. Yow maanaam sa réew sax mënoo satisfaire, mais ñi doon baale ñi ngi doon yor di fay salaire à temps.
Payer les impôts, c'est une responsabilité de tout
Xam nga réew mi luy wane ne ñi fi newoon ñoo ne ci dëgg. Ñi fi newoon ñi ngi doon baale impôt, dàquñu kenn, di yokk salaire. Diomaye ñëw na baalewul impôt, mu ngi dàqe.
Di comp ci salaire yi jàmbur, dañu yàgg 2000 2000 yi ñuy comp ci salaire ASP ak yenn kii yooyu, nit ñi yëguñu ko. Yi ñuy somp comp ci salaire yi jàmbur, nit ñi yëg nañ ko, te yow baaleetoo. Moo tax affaire bi nga xam ne affaire bi nekkul baale, xam nga lan la? Technique wuti lu doxal réew mi. Ba mu ne marché de manœuvre yi taxaw na nangam nangam, ngeen xam ne musiba naaru laay am na. Yéen presse bi, yéen a war a am mat. Gisa bi jour bi ngeen defee journée sans presse, yéen ñi àndoon def journée bi sans presse, yéenay presse bi. Samba Surabali yi leen lax rax feeñal nañoon seen bopp ndax beru nañ ne le. Yéen nag xaw ma da ngeen leen a ragal, xaw ma da ngeen am seen complexe, xaw ma. Lii daal man lu ma jaaxal la, parce que ñii sañ-sañ bi ñu mën a am ci ñoom tamuy benn groupe de bande bu ndaw nag. Ñi def liggéey journaliste ñoo ëpp ñi ko deful de. Benn groupe de bande bu ndaw, bande de copains yu dajaloo rax leen dugg ci seen biir, di leen influencer, di leen infiltrer, fexe ba ngeen ragal leen nag, ndax ñaaw nañ làmmiñ, mën nañ sos, jëli nañ ay jeeg yoo xam ne sëyuñu sëyluwuñu, daaj leen seen plateau yi, maquillé leen, jàngal leen wax ju bon. Defuñu benn, amul benn école boo leen identifié ne bu leen jox diplôme journaliste.
Léegi loo bëgg ñu songu leen ñëw tontu leen.
Xaar, déedéet, déedéet, ñu am reewa nag di leen songu, ngeen am ñàkk fayda ak di leen seetaan. Sénégal tollatul foofu, tollatul régime ñëw indaale presse am di ko xeexee presse bi nga xam ne moom la askan bi am.
Xam nga fi nga daanelee, fi nga wax dafa am solo. Da nga ne ñoo xamante ne benn école reconnaître ne, waaye am na ñoo xamante ne am nañ mat ba du ñu génn di tontonteeg ñenn ñi ci seen liggéey, peut-être permettre lu leen ko.
Ah, yow est-ce que yow yaa ngi dund Sénégal 1960? Sénégal 1960 nga doon wax ñu naan no bàyyi koog Yàlla, bàyyi mu sedd. Sénégal gii, Sénégal 2025, Sénégalu Pastef, xam nga lan la?
2025.
Très bien, nga daaneel foofu ñu dem ci.
Xoolal buy teggi rek tegal, maanaam nit ki bu wax bu yëkkatee kàddu gu bon buy daaneel yow tegal.
Mais est-ce que loolu dina, mais est-ce que loolu bu ñu ko continuer, réew mi dina avancer, nit ñi di yëkkati ci espace boo xamante ne wax ju bon rek la ñuy nekk di sànnante ci biir nit ñi?
Sinon non, réew mi moom yow ndeysaan ndeysaan, yow fi mu ne nii yow yaa ngi nekk ci réew mi avancé ak yooyu ci yow réew muy ñoom Jomaay jiite ci yaa ngi muy avancé.
Est-ce que loolu am na sens?
Man fi mu ne nii man réew mi reculer laay calculer de, avancement calculer wu ma ko, parce que yow war a avancé, xoolal maanaam ni mu mel heure bi. Yow imaginez président de la république toog naan la ay saagakat lañ doon jox convention yi. Saagakat, saaga mooy lan? Saaga mooy li waa Pastef di def de, tudd yaayu jàmbur wax ci nekk suñu, loolu mooy ay saaga. Mais neen ay saagakat ñu doon saaga Ousmane, ku dem ci salon ba dàmp la nga ne daa dàmp la nga ko saaga. Ay way ndaw Samba, Jomaay moo yombali saaga.
Très bien.
Moom li ko booy bi wax mooy ay saaga, mooy li ko uwee ton papa wax, loolu mooy ay saaga. Mais lii mu wax ne yéen saaga la, maanaam Jomaay li mu leen wax wax gënu koo ñaaw. Maanaam yéen da ngeen doon saaga moo tax convention yi ngeen koy am. Mais xoolal yéen ñaata jour ngeen ko topp pour mu recevoir leen ngeen waxtaan. Mais dalal na boo nga maa ni d'accord, mais patron de presse yi boobu ba léegi ñu ngi daw ci ginnaaw Jomaay. Jomaay ne leen, moo tax Yàlla mën a àtte ñu deewul barki dem, mu ne leen du ma nangu ngeen tëb directeur yi, tëb ministre yi ñëw ci man. Mais dama ne Ndeye Khady day tëb ñëpp jël téléphone ba numéro Jomaay palais, nee na mu ne ko kar da koy wuyu. Ay way Yàlla mën a àtte ñu deewul.
Très bien.
Moo tax ku demul dibéeri, ku demoon àllarbay sëñ bi rek dem dibéeri firaw na rek, wala nga dem dibéeri Ndeye Khady Ndiaye.
Très bien, Abdou. Très bien, très bien, Abdou. Dans tous les cas, on espère bien que le président de la République dina recevoir les patrons de presse, mais bàyyil ñi nga xamante ne ñoo di journalistes yi ngay woowee bongoman.
Bongo maan yi déet, man waxuma journaliste, tudduma journaliste de, bu ma dugal de, man journaliste yi tudduma kenn, bongo maan laa wax.
J'en fais partie. Non, xaw ma journaliste yi la, xaw ma li nga yaa ngi daw. Très bien. Très bien. Donc boo waxee bongoman, xaw ma ñan lay doon, parce que ñun ñi toog, ñun ñi toog fii duñu ay bongoman ah.
Waaw, yéen nag yéen taxawal, yéen waa zone reporter war ngeen xoolaat seen taxawaay. Xeex bi yéen ko waroon a jiite. Jour bi leen Jomaay dala leen pale, jour boobu ngeen waroon taxaw nag samp, ndax seen patron yi la doon xas de. Xam nga yéen Jomaay yéen a ko ubbil tribune pour mu xas seen patron yi. Est-ce que xam ngeen loolu? Keroog bi muy xas seen patron yi, yéen a ko ubbil tribune si, parce que xoolal yéen la mën a ci yéen la mën a jaar ba xas leen, moo tax mu woo leen, woo maanaam xas leen ngeen ne patt nag.
Ubbi luñu ko ba avant muy ñëw.
Man xam li ma gën a naqari, nga toog ñuy xas sa patron nga ne ci Yàlla.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Yow dangaa terrible, du ma la tontu parce que su ma la tontoo ma ak yow fu mu toll nii raak Iran Irak, Iran Irak lay doon ma ak yow.
Waaye daal patron de presse fi may daanele, baal ma, ma lancé leen benn message. Man yaakaar naa samay conseil, képp ku ci diglu samay conseil dina la jariñ, ndax même milliardaires yi ko jotoon a dégg, ñoom nëbb nañ seen xaalis, seen tif toppatu leen, wërut. Xam nga seen tif ñaar la wër, ñett gis nga ko amatul ku mu wër, ndax ñu ci bari jël nañ seen xaalis yóbbootuñ banque, rënk seen kër noppalu. Bi ma leen di jox nag yéen patron de presse yi may dégg, dagg leen sama vidéo bi, xool leen ñi bokk Pastef ci seen boîte yi ngeen dàq leen.
Eh, ça veut dire quoi ça?
Si Jomaay bi mu ñëwee dafa fokk xool ñi nga xam ne bokkuñu Pastef.
Ça veut dire quoi ça? Mais deux peuples mooy am ci réew mi, loolu boo ko waxee fa loolu amul sens.
Li Fatima may ma ma ñëw, may ma dama waa doo ma nangu sama xalaat. Lu tax nga bëgg a nekk dictatrice fii ci plateau bi? Fi nag fii démocratie moo fi am.
Waaw, waxal sa xalaat.
Dama ne patron de presse yi nga xam ne ñoo moom seeni kër, jël seen xaalis def ci yëkkati ba mu màgg, ñi nga xam ne Pastef lañ bokk te ne fa, bul xool Jean amul pôle, bale leen nga yóbbul leen Jomaay. Comme.
Diomaye moom bi mu ñëwee am na fulay xool ñi bokkul Pastef, mu ne leen déjjët sànni ci àll ba, ne leen fu ngeen xam jëm leen, garanti wu ma leen liggéey, sama yoon newul ci yéen parce que bokkul leen ci parti bi. Diomaye Samba mi mu namee bokkul sax, Samba xëyul, Awa xëyul. Yéen du ngeen mat, da ngeen di mat parce que yéenay créer emploi, yéen homme d'affaires yi, yéen patron, yéenay créer emploi ci réew mi. Diomaye créé wul. Bu ngeen dàqee waa Pastef
Man de en tout cas yéen ñi nga xamante ne yéenay patron yi, comme ni ma leen, bu leen ko déglu, bu leen ko déglu ci xalaatam boobu mu leen jox, parce que xalaat bii moom vraiment doxul, ndax le président de la République moom mooy
Bu leen neexee.
Mais lenn moom am na.
protéger tout le monde. Très bien.
Convention yi peut-être dagg nañ ko de, mais am na ñu koy jox de.
Dëgg la.
Te dinañ ko publier.
Dëgg la.
Ñi ñu jox actuellement ñi am na ñoo xam ne ñu ngi leen di jox convention.
Waaw, mooy ñi leen di waxal rek.
Waaw, léegi nag loolu dinañ ci ñëwaat beneen yoon.
Dinañ ci ñëwaat incha Allah, président gën koo yaatal incha Allah.
Day set leer.
Alors ba tey sur la question jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne presse bi ñu ngi koy jànkonteel sur le plan économique ah.
Waaw, boo xoolee ci ab réew, Fatima, boo xoolee ci ab réew, gis nga presse di dund, c'est la preuve de la démocratie, c'est-à-dire presse muy am ci ab réew dafa am solo pour wane ne la démocratie existe bel et bien dans ce.